Eɗen jette kam mi ɓeydana on. Ɗum noon enen fof mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Abdoul Aziz Sy, Aminul Umma, Aminul Hadara Attijaniya, Aminu Hadaratul Malikiya, Habiba qulubi jamii nnas, sadiqul jamii. Nurahhibu bika bi ismi Khalifatu Amir al-Muminin Ceerno Mouhamadul Bachir fi ahlik wa ahbabik wa ikhwanik. Naqulu marhaban bik. Sharraftana bi qudumik wa sharrafta hadhihi al-hadara bi qiyadatik. Kon Ceerno nee na bu ma Paate téléphoné yaa ngi ñëw, dafa ne duñu tàmbali dara tant que egsiwul. Xam naa ne soo egsiwul woon tamit fii ba Badiane dinañ toog di la xaar, parce que moom xam na foo ko teg. Li nga faral di wax ne koo xeebal bésam yaa ko tooñ, koo xeebal sëriñam yaa ko tooñ. Seydi Sy, yow xeeboo kenn. Bugg nga Cheikh Oumar, waa kër Cheikh Oumar yëpp mën nañ la seedal ne bugg nga Cheikh Oumar. Ñëpp xam nañu ne bugg nga Cheikh Oumar. Noonu nga war a mel nag. Gannaaw Sëriñ Babacar Sy mooy sa baay, te moo waxoon Cheikh Oumar Fouti abu diini wa taqwa. Te yéen waa Hadarat Malik yëpp buggu leen dara lu dul diine bi. Te Cheikh Oumarul Fouti bi muy def lu muy def di dem di jihaad bi, bu mu gisee Seydi Alpha Mayoro, Yàlla won ko ruuxu Alhaji Malik te ñëwagul ci àddina. Ba Alpha Mayoro ñëwee mu ne ko dinaa la jox nga joxaale sa sëriñ, nga dencal ko, su ñëwee nga jox ko. Kon cër boobu Cheikh Oumar defaru ko, daf ko gis ci hadaratul ilaahi. Bu mu gisee lii mu ñaan Yàlla, na Yàlla na ko jaaral ci loxam, Yàlla nangul ko ñaan. Bu mu mee dee li mu indi nag mu dénk ko ko. Bu mu ñëwee gannaaw loolu ñaanu Cheikh Oumar bu nangu la, indil nañ ko lu nekk, mu ne déedéet, man silsilati Mayoro, yaa ma ko waxoon ci sa biir néeg. Kon nag li ma doon wax ci mbokk yi, bëgg rek di leen wax seen sëriñ bii toog Cheikh Oumar la. Nit ki su wuutoo ki mu wuutu, lu nekkoon ci kooku dina ci doon lu bari. Am na ñi nga xam ne nag dinañ denn yépp, am na ñi nga xam ne nag Yàlla dina leen léegi tuuti, wante Ceerno moom Yàlla da ko def yépp ci jikkoom. Parce que jikko bi nga xam ne mun na denc yépp, loolu la ko Yàlla may. Ceerno wutul dara ci àddina. Li mu ci wut tamit, lu mu ci am tamit pour defar dara, ma la defaral keneen. Amul compte en banque, amu ko. Amul lu muy denc lii pour boppam la. Lépp lu mu defar dafa ko defaral pour àddina, mala teraanga, mala sutura kër Cheikh Oumar. Lu mu ñu wax ñun ñëpp mu ne taxawul leen, liggéeyal leen kër Cheikh Oumar. Ku fi ñëw mu ne la man bu ma kenn wax xalifa, wante seen baay la. Ku nekk nag fa baay fu mu newoon, cër bi mu amoon, taxawal nga doxal ko. Wooteel ci tuuram, yaatalal kër Cheikh Oumar, fexeel fa fi nga nekk ba ñu xam kan mooy Cheikh Oumar. Yaani fexeel ba ñu xam ye ñoo yow yaay kan, parce que suñu xamee fi nga bokk rek ñu xam yaay kan. Loolu la ñu indil. Kon nag tey sa xarit président de la République ñëw na seet si ko. Xam naa ne di nga ci kontaan te yëg nga ko.
Te xam nañu président du def dara te waxu la ko. Bu mu ñëwee tamit, lu nit di wax nit, loolu la ko wax. Kon nag xadara bi sa xadara la, jullit yëpp, Haalpulaar yëpp ñoo kontaan ci sa teewaay. Lu doon gërëm yu gis, dëgg naa géwél bi léegi di répété, te waxoon naa ko ko, lépp lu ngeen fi war a sant chef d'État, mala gouverneur, mala préfet, Ceerno santal ne na ko boppam. Ceerno du sul jëf, parce que ku digle woon nañ la defal, su ñëwee nga rendre ko compte. Mu ne lii man maa koy waxal sama bopp, li ma namoon ci ziyaara bi yëpp nga santaane woon ko, def nañ ko. Ministre de l'Intérieur a ngi toog. Kon nag guddal naa, wante jataay bi ko laaj, jataay bu mel nii yombul. Kon su melee nii nag, luñ ci war a wax nañ ko wax, parce que ku ñëw rek déglu moo ko fi indi, ndax soo demee nga yóbbu. Jataay bu mel nii nag, toog te waxuñu ci lu ciy njëriñ. Njëriñ bi mooy lu ñu tax a ñëw. Lu ñu tax a ñëw mooy Cheikh Oumar. Il faut ñu wax kan mooy Cheikh Oumar, lan moo nekk ci Cheikh Oumar, ndax ñu mun njëriñoo Cheikh Oumar. Fas leen ngeen xool, mu ngi nii, ku ko gisee Cheikh Oumar la, bu ko jox loxo, xool ko rek nga dem, yaa xam li nga soxla nga xool. Yàlla am na li ëpp loolu te def na ko ci jaamam yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أصحاب المعالي الوزراء، أصحاب السماحة الشيوخ الموقرين، أصحاب الفضيلة العلماء الأجلاء، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñun gaa amuñu fi wax. Bi ma ñëwee léegi am na lu ma ko dee, dama ko ne tey santuma si Taal laa sant. Comme Taal laa sant nag, te moom mooy kilifa ñi sant Taal, dama ko war a déglu rek mu wax, mu ëmb yóbbu. Suma teewaay matul firi, ma di teewaaw Seydi El Hadji Malick ci kanamu Cheikh Omar Fouti, mu jeex tàkk. Nga rek la. Ñu nuyu ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'Élevage, ak gan ñi bàyyi ko Guinée, ak kilifa yi jógee fu nekk ci àdduna bi, ziar leen, masawu leen seen coono.
Dali wëllëre Cheikh El Hadji Malick ak Cheikh Umar Fouti radiyallahu anhu. Buñ koy lim tey di ko limaale ci xulafaa tariqati, mi ngi jóge ci Cheikh Umar Fouti radiyallahu anhu. Kon su ma teewee ci kanamu Thierno Bachir, duma war a baril wax, ndax moom ci boppam da wax ni taalibe bu toogee ci kanamu sëriñam bu mu baril wax. Walaw yakunu basitan kalaama, même bu ko sëriñam woowee sax ci mu guddal wax, moom warul guddal wax. Kon fii tey duma fi wax lu dul rekk maa ngi nii ci kanamam, santatuma si tàlla sant. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li ci des moom sëñ Abdoul Aziz Al Amin def na ay pexeem ba pare, jël na sama sant bu tedd bii di sant Taal, mu jox ko boppam. Léegi nag kon dafa mel ne daf may jox man sant si bi, waaye moom daf ma bëgg daaneel ci ñaan gii ñuy bëgg a ñaan. Léegi nee na mi ngi lay ñaan ngeen gàttal bëre bi, bëre bi du mën a yàgg de. Nee na yow daan nga ma noppi ci li ma mënoon a daale, gannaaw jël nga sama sant rek taf ko sa bopp. Xam naa daal la mbir ba waxoon rek, jàngal taalibeem ba ay xam-xam ba deseelatu ko dara. Mu ne yow taalibe ban kat fii laa toll ci li ma amoon. Ah, mbër ma di wër di daan rek, fu mu dégg ma rek yenu ko dóor ci suuf, ku mu jël rek yenu ko ba ca kaw. Ba tund wa mu nekkoon ak réew ma amatu fa kenn kuy bëre ku mu desee daan, daan na ñëpp. Nit ñi nag ñi ko léegi nag li des nag ci bëre bi mooy yow ak sa sëriñ. Mu ni ah déedéet, du ma bëreeg sama sëriñ de, ah du ma bëreeg sama sëriñ ndax moo ma jàngal. Ñu koy topp rek di ko topp di ko topp ba mu nangoo ngem bu bëreeg sëriñam. Sëriñ bi ni ko waaye cee nga maa sarax, man li ma xamoon lépp joxoon naa la ko ba mu jeex, jàngal naa la ko, amatuma dara, cee nga maa suturaal ñu bañ a bëre. Bu ma la daanee suma sutura day xottiku, boo ma daanee it sutura day xotteeku. Mu ne ko déedéet, yow daal nu ma def dana ñemante ma ak yow, fokk daal ñu seetante. Ah, ñuy def tes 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 bu mujj ñu ngeen bu taxaw ñetti fan bu nu bëree rek du sotti. Bu nu xëyee suba di bëree ba timis jot, kenn jël mënta am, kenn daanul kenn. Ñetteelu fan ba nag sëriñ bi daal di am nag benn kàddu bu mu wax, mu daal di koy tëfli taalibe ba pare daal di yëkkati taalibe ba nag ba ca kaw dóor ko ci suuf. Mu ne ko waaye sëriñ bi, yow secret bii nga ma daane foo ko bàyyi woon ci bi nga may jàngal? Mu ne ko ah, nit ko doo ko jàngal lépp, da ngay bàyyi benn porox ndoll boo xëy ni bu ma la bëggee jaaxle rek. Nee nag loolu la ma sëñ Abdou mii bëgg a def tey, waaye man nangu naa nga daan ma. Jox naa man sama shérif bii toog di Chérif Macky Aïdara, ndax xam naa ne man daal daan nanu ma tey. Kon Chérif Macky, nangu naa daal jël bi ma Alaaji Abdul Aziz Al Amin sama mag ju baax ji daan.
Man nag kon jox naa sama doom, sama taalibe, jàmbaar ci man, mu dimbali ma rek, dimbali nu ñun ñëpp rek. Wax bi bañ a gudd, mu ñaan mu yeewi nit ñi ndax mu ngi guddi. Bisimilah Chérif. Kii bëgg a wax nag mooy Chérif Macky Aïdara, mooy ñaan. Nee nag sëñ bi teg na loxoom ci Alaaji Abdul Aziz ni ko tey nag nga ma sa daan, tey daal daan nga ma ko. Su benee nee ma ni danaa seetaat nag fu may jaar. Bisimilah.
Kon ñu jàng Fatiha benn, salaatul fatih benn yoon, ak yaa latif juróom-ñeenti yoon, teg ci ayatal kursi. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla may Ceerno Bachir fan wu gudd, may Cheikh Alhaaj Abdoul Aziz Sy Al Amin fan wu gudd, ànda mu gunge aduna bi. Moom léegi li ko dese mooy gunge, ndax ñi fi nekk tey ku ko ci mag bareetul. Mu ne moom de xamul bu fekkee am na fii. Kon kat léegi fu mu tolloo moom dafay gunge rek. Yal na ko Yàlla yàggal ci gunge bi, bi jaahi rasulillah. Yàlla may leen wér, may leen sutura, Yàlla wa defal nu jàmm ci réew mi.